Am jëkkër am far di appel vidéo, sa jëkkër nekk ko fi, bàyyi la fi. Bu guddee ngay toj néeg bi di wane ay ferek lu ne, ay taat yu rëy ak lu ne nga di ko wane. Loolu jàllu na. Dama leen la du coupé téléphone bi. Yow appelu 30 minutes nga doon def ak yu kenn xamut. Yow xale yu jigéen ñi sax une seconde, une minute nañuy def ak 2 minutes, 4 minutes. Yow tra guddi gi yëpp da ngay fanaane appel vidéo ba bët set. Yaa ngi may dégg? Léegi nag waaw.
Yaa ngi may dégg, xoolal lan moo gën a lii, moom mu jox la numéro Pape. Su la joxee numéro bi nga woo ko, moom mën na laa expliquer.
Ñëpp a ngi fi, Pape day dugg. Non, defal ndànk rek.
Waaw.
Defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk rek.
Ndax moom appel 30 minutes yi ma daan def ak moom, loolu ban loolu ay xarit lañ sax, loolu dañ daan nekk di waxtaan ak yooyu, mais man Pape laa seqaloon loolu lépp. Mën nga kaa woo laaj ko na affaire bi demee, moom mën na laa expliquer. Ba Lamine defee loolu, xam nga lu mu ko wax? Dafa
Non, waxuguma fi Lamine, waxu egseeguma, ñëwaguma ci Lamine, dinaa ñëw ci Lamine. Dama ne yow appel vidéo bi moom da nga ko doon daaneel ba mu daanu, moom ne la daanu naa bébé caaw, maa ngi tëddi. Loolu moom di nga ko dégg.
Yooyu sax billahi wallahi àgguñu si woon yooyu. Man ndax man lu yooyu jaraluma fen, àgguñu si woon.
Waaw bébé, bébé.
Waaw.
Damaa bëgg waxtaan bi leer. Man boo waxee dëgg gi rek, vidéo du dugg, tur du dugg, dara du dugg.
Xam naa loolu.
Waa déglu ma, waa déglu ma, da nga may déglu, da nga may déglu rek, déglu ma bala maa tàng, parce que bu ma tàngee du baax. Sa baay gi dégg, sa yaay gi dégg, te su baax dina déggal sa ndey. Yaa ngi may dégg? Déglu, man maay wax ak yow, Mara boobu mooy wax ak yow, amut na boo fii kenn xamagu la. Wax ma wax ji mu leer. Dama ne góor gu lay doxaan, yow xale bu ndaw 20 ans, li muy bëgg ci yow mooy daanu appel vidéo, parce que moom jugul, amul intention pour takk la. Ba amul intention pour takk la, du jël say vidéo di ko envoyé nit ba ma ci jot man, parce que maa ngi nii dew ma dikku ma, maa ngi fi Maroc. Yaa ngi may dégg? Kon ça veut dire ba mu lay woo, kon moom intention takk la, mais daanu. Góor gu lay woo ku ne daanu, doon nga ko daaneel wala daaneeloo ko? Xanaa yow doo jigéen.
Yenn heure lañ daan wax appel, yenn heure, ndax moom da daan liggéey guddi gi.
Waaw.
Su liggéey guddi, su wàccee day tëdd nelaw.
Waaw.
Suñu waxtaanee, yaa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm bu baax, naka suba gi, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm rek nga simee ko yow.
Non, du loolu, mën naa de wax lépp. Léegi nag ci lañu waxtaanee, di waxtaan yenn waxtaan yi, léegi ba ci yàgg moom wax ma loolu, léegi ma daa koy def loolu, léegi ma daa koy def.
Doo comprendre sax, da ngay gis nit ngeen di xaar ngeen nekk rek, bu continuer baax na, bu daggee tamit comprendre.
Mais Lamine nag, beneen yoon nag sa vidéo gel kenn du ko envoyé kenn.
Yow kay lii nii, lii de bu amatee man ma bàyyi àddina.
Waaw, sa vidéo gel, parce que xam nga rek jigéen tamit dafa gàtt xel. Ñoom bu la bëggee rek bëgg, bu la bëggee rek bëgg na la, mën na la defal lu ne, mën na am sax man, parce que am na ñoo xam ne moom dañoo bon, dañ ciy commerce, mais am na ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla lay bëgg nii rek, xamuñu dara. Boo leen waxee defal nangam, dañ koy def sans autant ñu xam conséquences yi. Te réseau yi dafa xaw a doy waar, parce que fi mu toll nii xale la 20 ans, bu ay vidéo am fuité mu génn fii tey, góor mën na ko bañ a takkati, wala képp ku koy takkit mën na ko bañ a respecté. Te yow fi mu toll nii, waaw, da nga war a takk jabar tey jii, takk jabar ji ngay takk tey, jékki-jékki ay vidéo am fuité, xam nga loolu du la neex.
Man kay jigéen bi wax. Man kay nit Lamine mi ñëw ba si man woor ma jël ay yëfam dugal ko dem yoonam. Man kay Isa looloo ma metti man mi. Ndax bu doon man ak moom doom man tax demoon naa ma fàtte ko. Ndax man su ma génn ak yow wala dara, maam ak yow dara, ñu génn nii bañ na ko, du ma seq ak yow dara, dama lay bàyyi ñu dem, ñu dem mu jeex. Yaa ngi comprendre? Bëgguma di am demaat yow problème wala dara. Moo tax moo wax dama la ko boole sànq laa xool ma gis ne dama ko boole ko woon. Daanaka bu doon yëg naa yooyu moom, daanaka rek la naa ko bu njëkk avant muy ak si fii nii. Comprendre? Moom wax dëgg fa ne Yàlla, sama président dinaa ko wax ak moom. Ndax man moom yooyu noonu moom du samay mbir. Bu dee Lamine nag moo xam, moom xamul muy dundee moom, bu dee moom lu ko neex def. Jeex na. Àddina moom sànq laa ko yaay bu la Yàlla jekko. Nga xam ni Yàlla ak doole de. Moom wax naa ko li ma xam naa ko daal, moom loolu lay dundee, loolu lay dundam, def noonu, def lee, def loo.
Léegi yow vidéo yi aar dina nga ko sa téléphone?
Man kay man vidéo yi kañ la dañ sama téléphone.
Dañ na, d'accord. Man yin ma envoyé, man yin ma envoyé dama koy supprimer, du ma ko envoyé kenn.
Voilà, man.
Léegi Lamine moom, Lamine mbaa di nga ko wax kon mu supprimer wu ko, parce que bu ma paree man dinaa ko woo téléphone, moom tamit dinaa ko jéem a dugal.
Man waaye de man dem bu ko supprimer, maay dem ba këram di jëntu.
Loolu moom xam na ko sax. Man Yàlla xam na ko. Bu dee problème daal, bu dee yëfam la wala moo yor ay vidéo jigéen, naa xam, waaye bu dee man maa ci bokk moom, naa ci génn, na ma ci génne moom set wicc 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 wicc, comprendre. Mais noonu jeex na tàkk. Man moom su ma soxla sax affaire bi du àgg fii bay ñëw fii ay TikTok ak ñëpp di ñëw di ko gis ak wala yaa ma gën a xam. Man moom wax dëgg fa ne Yàlla xam.
Léegi Noo ko yow yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg kay.
Mais papa, li ma la bëgg a laaj, Nogoy daan nga ko may dara ci xaalis?
Non, kii.
Mosoo ko may
Musuma ñaan xaalis, musuma musuñu seex yooyu noonu sax.
Ndeysaan, mosoo la ñaan.
Musuñu seex yooyu, musuma ñaan, musuma wax dara. Barke
Mbaa boo wàccee téléphone bi nii, mbaa boo di nga xool sa wéef may ko dara?
Waaw, man kay su ma wàccee dinaa wax ak moom, incha Allah rabbi. Man moom, man kay su ma wàccee, incha Allah dinaa wax ak moom instant yii nii.
Parce que kii ku baax la, kii moom jaayul, nekkul di commerce.
Man xam naa ko de, alquraani karim. Man nit su ma la xamee damay xam ku baax. Isa bu doon ku bon wala dara, du ma tax dugg fi. Sama yoon laay dem lijjanti yi ma war a lijjanti.
Waaw.
Billaay wallaay.
Na nga jàppanteeg moom, def ko sa sœur, di ko jàppale.
Looloo tax ma dugg fi, maa dugg fi ngir wax loolu, ndax moom mi xam na ko. Bi mu njëkkee ñëw, am na bi Lamine njëkkee ñëw wax ko loolu, daa ñëw daal sama kaw. Billaay, lu ne wax na ma, ba xas ma, lu ne wax na ma ko. Ma taxaw, ma ne ko taxawal, da ngay def ndànk, boo yëgee dara da nga ñëw def ndànk. Nekk ma wax ko li am. Ma ne ko Lamine xam yoru say vidéo. Lamine daa xam ni yor naa say vidéo, yor naa ay vidéo yi ñu kii woon. Ma ne ko Lamine xam. Léegi nag xam bëgg ci yow wala dara moo tax mun la yor naa ay vidéo pour nga defal ko dara wala nga kii dara, yaa ngi comprendre. Léegi nag looloo tax Lamine dem ci moom, léegi affaire yi demee noonu. Léegi nag man nag maa def yëfi dof, xam naa ndax man moom maa def yëfi dof, ndax dem naa ba ci kanam ak Lamine lu ne. Xam nga ni tamit boo si moom lu ne. Ànd ak moom, nga ànd ak moom fu ne, lu ngeen def lu ne, yaa ma gën a xam. Léegi yow boobaa yow man nga.
Lamine ñaata at la am? Yéen a maase.
Am 17 ans la am, gone gu ndaw la, xam nga 18 ans.
Xale yu jigéen yéen a perte. Lamine ñi mu am seen vidéo bëri na de. Xale yu jigéen yéen a perte. Ay jeeg ñu am ay doom, xale yi 17 ans di la simeeku loo nga di ko feccal, di ko arawal.
Man kay gis naa am na ku jiyee ko dugaloon ko li ma leewale tamit li ma la ko jox, ndax li ma gis naa mooy ay vidéo moom du ma jox, waaye baax moom xaar rek su ma demee yaa am laa koy boole. Man moom ala ma ak këram rek su incha Allah su
Gis ngeen réew mi, li naan golo bu doon golo moo yor xaalis, jigéen ñi dañ dem di sëy golo yi. Booy 17 ans yu ndaw la xale yi jigéen yi di raasaatu ci réseau yi.
Non, du loolu nag, du loolu, bàyyi loolu, du loolu de. Affaire yi, xam nga affaire yi moom.
Ah, man kay li ma lay wax xam naa ko, parce que man xam naa Lamine. Damaa xamutoon ñaataat la, mais xam naa kuy Lamine man.
Ah, jaxantaat moom loolu business am day ñëw jéem a def lu muy def. Yaa ma gën a
Moom yëfu booy lay def, moom da leen di foye, ñoom ñi ciy commerce di ko def.
Parce que ba billaay wallaay, chaque jour bu ma demee dem loolu laa ma ne ko booy lii nii doo si jëlee ndam de.
Non, Lamine moom bu mu bàyyi, Lamine moom bu mu bàyyi na koy def, parce que man càgga ji ku ma ci jot téegal sa ndey. Non, ankay bu mu bàyyi, man ñu bon ñi ku ma ci jot damay téegal sa ndey, amul intervention, vidéo yi day dugg. Xëy na genre victime yi moom mën naa leen a bàyyi mu sedd. Waaw, mais moom bu mu bàyyi, non, bu mu bàyyi, am na ci am ñu bon ñoo xam te nii moom commerce lañ koy def. Ñooñu moom maa ngi koy digal Lamine lu mu ci mën na ko ci def, na ci xëy di ci gont.
Ba demee yaayam laa koy boole wala baax dañ ko ñuus ba bëgg a dee rek, xaaral rek.
Non, mais Lamine, non, mais Lamine waay.
Moom mosuma la xam ni dana def lii sax. Man bu doon dugg sax dana dem dugg yëpp, waaye bañ ma ci dugal man mi wala muy dugal kenn ko xam ci man la taxee wala dara, comprendre.
D'accord, yow daal fexeel ba boo wàccee nag ma bégalal Nogoy, may ko dara te nanga ko def sa rak, nga jàppale ko. Nogoy.
Alxuraan.
Nogoy.
Loolu yàgg nag.
Nogoy.
Maa ngi lay dégg.
Lan nga am looy wax, sa dernier mot?
Ah, en tout cas daal dégg naa lépp.
Xanaa dootoo defati appel vidéo ala yow mi diini te góor takku la?
Jamais.
Hmm?
Non.
Góor bu la
Appel vidéo sax nekk appel vidéo kay moo nekkul yëf nit.
Góor bu la bëggee dëgg, góor bu la bëggee dëgg day ñëw def fu la joxe première cadeau, may gu njëkk. Waaye ñëw rek commencé laa doxaan rek nga nangu, xamoo papaam, xamoo yaayam, xamoo kenn, appel vidéo rek nga nangu, nga yaakaar loolu moo koy def plaisir. Nee naa la góor ñi boo demonte woon sa lëf loolu jox leen ko sax du tax ñu xoolee leneen. Ñun góor ñi dara fereñeente wuñu, ñun ak yéen a yem rek, benn nan rek, dara fereñeente wuñu.
100 lëf buñ ko dajale woon ci néeg bi du tee buñ génnee xool beneen. Yow say taat nga am, sa taat nga war a valoriser, mooy sa or, mooy sa jamaa, mooy sa àdduna, ci nga war a amee lépp. Léegi boo ko jëlee asaaloo ko ci mbedd mi, def ko kerem bal basi, dootoo am valeur. Jigéen normalement wuyu téléphone yu bëri sax waroo di maanaam nekk ci mbedd mi sa néeg chaque instant yaa ngi bëgg, yaa ngi wuyu no yooyu. Man moo gisee xale bu koy def, j'ai un peu pitié pour toi quoi, parce que loolu am na góor ñoo xam ne bu ne dee seetlu ci koñ bi bëgg la takk wala dara, chaque instant nga yëg sa téléphone, daanaka danaan kii gëmul dara, bopp bi dara newu ci. Jigéen da nga war a am fulla, war a am personnalité. Non, du ma wax téléphone yu gudd yooyu. Wa boo ko ilaa boo ku ma amul njëriñ dëgg lay doon, koo xam te ne dañu teg ci voie bu leer, mu xam samay parents, ma xam ay parents, mu leer ma ne kii fulla ak fayda moo ko tax a jug. Xëy na leneen lu ci amul, Yàlla moo ko dul dogal. Mais man lu ma bëgg a daanu daanu daanu, je préfère tëdd sama matelas bi, yor sama koy, ah, defu na ci matelas bi, daanu ba xool sama xol sedd, ma jug dem sangu ji, mais pas nekk fi sax di wax appel yu yàgg yooyu. Non, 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 loolu xale bu ndaw du ko def, parce que yow mars Lan yor ñun, loolu mooy suñu talent. Yow sa talent sa jëmm la, donc yow sa talent, yow fexeel ba yow nga lu man la, parce que loolu fereñeentew ma, loolu sama yoon nekk ci. Man ma taf Lamine, du yàgg ba ma joxe numéro, du yàgg ba ma wax ci moom, parce que sama yoon nekku ci. Man du ma joxe samay source ala yow mi diine. Mais yéen ñi mu ko def, yéen moom du ngeen ko waxee moom, li ngeen di dëng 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 yëpp, seen dëngate loolu bokk ci. Benn boy bu am 17 ans nekk ak ay waajuram, yor na xaalisam, yor téléphone am, yor ay affaire am, bu ñëwee di leen gondi. Waaw, sarab ndeyam ngeen koy mbaraan, mu yore seeni taat. Léegi bu ngeen daggalee, du ngeen nangoo affiché Lamine. Xam nga Lamine? Nga ne ko waaw, xam naa ko. Am nga photo? Nga ne déedéet, aw ma photo. Am nga vidéo? Nga ne déedéet, aw ma vidéo. Parce que doo ci wax, parce que bu génnee nga gën a am double gàcca. Da ngay am benn gàcce, amaat triple gàcce. Te fii mënoo leen fee def lu nit ñi xamul. Tey ñëpp xam na ne tey Lamine mi leen di vidéo 17 ans la am. Te ñun ci vidéo ñëpp am na ni doom. Daanaka ñoom ak doomi Lamine lin magante bëriwul. Maanaam doom daanaka ñoom ñin ci vidéo seeni taat, seeni doom ak Lamine magante wuñu. Nga xam te ne jamono dina dox ba ñu bokk ñoom même fréquentation wala fi ñuy jàppee gel. Ay jigéen, ay jigéen, benn doom bu góor buggul ñu ne ko sa yaay caga la. Benn doom bu góor buggul muy tëju yaayam di vidéo. Surtout yow Yàlla may la doom bu góor. Doom bu góor ni mu mel ci yaayam. Doom bu góor laa wax de, bu amee 10 ans sax nga merloo yaayam sax, day ñëw ne yaay ji muñal, dinaa fas jom dem liggéey ñëw dimbale la. Doom ju góor laa wax de, bu amee 10 ans, 10 ans mën na ko bañ a mat sax. Donte bàyyi jay defal lépp ndey ji laa wax de, donte ndey ji dafa dëng sax. Xoolal, da ngay gis bu baay ji, bu ko ndey ji, bu ko yaayam ñëwee tooñ sax, tooñ papaam, da ngay gis doom ju góor ji bu baay ji demee dana làqatu ñëw, même dafa ragal papa ji, dina làqatu ñëw ne ko yaay mun a ko muñal, dinaa liggéey léegi am xaalis teral la. Mu mel ni yéen du ngeen sóor loolu, du ngeen sóor seen nawle, ngeen am doomi góor. Loo muñ mu jeex, lu dëkk bi metti metti, lu mu tar tar tar, tout sauf ça. Booy cagatu sax nga nëbb ko, nga nëbb ko sax ba mu nëbbatoo. Mais boo xasee am doom bu góor, mu dem ba màgg ba xam loolu, dootu la respecté à la yow mi din. Même bu la respecté sax, xëy na dina la jox cër bi ngir ndax Yàlla tax, mais ci biir xolam intérieurement dina am loo xam ne du la ko mës a wax mukk, mais dala koy jàppee. Du ngeen xool honneur boobu, du ngeen xool honneur boobu Yàlla defal leen. Doom bu góor ngay gis, papa ji lu mu doon milliardaire milliardaire, fekk yaayam ci biir baraak, mu jëlee ko fa, takk ko, indi ko ci ay étage, jëndal ko oto, di ko takkal jamaa, di ko takkal or. Bis bu doom ju góor ji màggee, da ngay dégg toujours sama yaay rek lay wax, du ne mukk baay ji. Loolu Yàlla defal leen ko. Doo dégg, amul fii kenn ku may seetaan koo xam ne danga boo da ngay dégg mun la su ma amee sama yaay. Et pourtant baay jee def lépp de. Yéen teraanga jooju Yàlla defal leen ko, honneur boobu, ngeen jël seeni taat fi sa doom bu góor génnee, fi nga xam te ne fa la sa doom bu góor génnee, ngay jël sa taat yooyu di ko jox moroomam.
Am na jigéen ñu bon. Loolu neexul benn góor. Xamoo leen loolu yéen. C'est que benn doom du leen ko wax rek. Mais loolu yéen ñi koy def, yaay yi, yaay yéen ñi may dégg nii, seen doomi góor yi nekk mag, ñun suñu genre yi nii, loolu ñun duñ leen ko wax, mais du lu ñu neex de, du leen ko mës a wax nag, parce que ay yaay ngeen. Mais honnêtement, non, du ñu neex te du leen ko mës a wan, ndax Yàlla rek tax. Bu ngeen xool ci loolu, bu ngeen reeree soomi wala ngeen añee ko sax, ngeen teeku. Sa doom bu góor bu màggee day gën a am jom, parce que lu mu gis yaayam dund ko ci difficulté, lu mu gis yaayam dund ko ci jafe-jafe, bu màggee day gën a am jom ngir teral yaayam. Ñuy toog ay vidéo yu ñàkk fayda, ay 20 000 francs, 10 000, ay boy yu ndaw, magum jëm, boy yi 17 ans ngeen vidéo. Ngeen def ko ak seen moroom yi sax moo tane. Donc c'est vrai, dafa am jigéen ñu bon, dafa am jigéen ñu bon. Billaay wallaay taala, dafa am jigéen ñu bon. Dañ lay teg original gàcce, original gàcce. Am na yaay yoo xam ne dañuy toog nii dem càggatu ci seen doomi góor, toog nii, duñ leen ko wax, mais neexul ci xol. Waaw, di jàmb lu ne ngeen ciy def. Am sa doom bu góor boo xam ne ëllëg day yor jigéen comme yow sa morom, indi ko ci kër gi, teg ko fa, nekk kilifaam, yow ngay jàmm di jox ay moroomam. Loolu tout sauf ça. Loolu góor gu lay financé wala di la jox xaalis, ban góor am xaalis kilifa mooy moo bëgg yooyu ay jigéen toog nii di ko jàmbal? Loolu booy ñàkk fayda yi rek, booy jëmul fenn ñoo leen koy def la. Moo lay wan ne kon yéen amoo leen science, leen seen taal yi joxoo leen ko valeur, amoo leen bopp seen, amoo leen valeur seen bopp. Seen valeur seen làmmiñ la yem rek, di am lu fulla, di am lu personnalité, mais sa jëmm yow personnellement amoo ci valeur. Man de ku ci man de ñu bon ñi fiy jaay seen taat ñëpp, ku fi sa taat ñëw ma dugal ko. Du ma leen sax avertir, ñooñu moom ku seen taat ñëw ma dugal ko, parce que bon bon la rek, da ngeen a bon fekk fi ku bon, jeex na. Mu ñu baax ñi nag au moins ñoom problème, ñu baax ñi moom bu ñëwee man moo waxtaan ak ñoom, su ma leen wooyee, su ma déggalee, su ma waxtaan ak ñoom, amul problème, mën naa leen suturaal ba bàyyi ko mu sedd. Mais ñu bon ñii nii nga xam te ne ñii moom dawuñu saala yaay der, non non, ñooñu moom du ma leen suturaal. Man ñoom, man ak ñoom guerre la ñoom, parce que ñoom amuñu kilifa, déggaluñ kenn. Ñoom dañoo fas yéene bon, dañoo jël yoonu bon di bon. Ñoom duñ taxaw fu baax, duñ déglu lu baax, seen yoon nekkul ci lu baax. Ñooñu du ma leen may ñebe, ñebe laa leen dul may. Kenn mënu leen ko tere bàyyi. Chaque guddi yéen a ngi appel vidéo, chaque jour, bëccëg, nuit, jour. Am naa ci vidéo boo xam te ni mi ngi sama groupe WhatsApp bi. Femme bi mi ngi ci douche bi di appel vidéo, doom jaa ngi taxaw, mu naan ko looy reetaan, te mi ngi jàmm de, mi ngi jàmm di laal weeni nii. Vidéo mi ngi sama groupe WhatsApp. Doom jigéen jaa ngi taxaw, mu ne ko looy reetaan. Kooku bu doom ji màggee, bu jëlee yoon boobu, dana ko tere, du ko tere. Te genre femme yooyu rek ñoo fi bëri ci réew mi. Dafa am jigéen ñu bon de, dafa am jigéen ñoo xamante ne moom dañoo bon, ñoom bon, dañoo bon, te ñoo fi ëpp nag, ñoo ëpp nag ñi baax ñi, ñoo leen ëpp fopp. Da ci am ñoo xam ne dañoo bon ba bonatoo ñoom lijjantiwuñu baax. Xam nga ne bisu màggal Touba nga dem ba Touba di appel vidéo di wane say taat, vidéo bii màggal Touba. Am na ñoo xam ne gàmm, guddi gàmm dañuy appel vidéo, lijjantiwuñu, seen yoon nekku ci. Ku ci ñëw ma téegal sa ndey, amul sa xaar ma dem te ñëw, du ma leen mooy de, rek leen seen cottu ndey fële, baaxoo leen, maa leen gën a bon fopp. Noonu loolu kese la, amul leneen. Ku ci ñëw ma sa ndey, du ma leen mooy de. Nit ñu bon ñi moom du ma leen moy, billaahi du ma leen moy. Ku ci ñëw ma téegal sa ndey, amul sa xaar ma dem te ñëw. Xalaatuma ko sax, man ak yéen guerre la, maa leen gën a contre fopp. Loolu la, yéen kenn du leen mooy kenn, te baaxoo leen, jege woo leen baax, te du ngeen bàyyi. Man du ma bàyyi. Mara di boobu maa ngi fi de, tant que la Yàlla fii moom maa ngi fi, du ma bàyyi de, xalaatuma ko sax, du ma bàyyi, du ma en arrière. Tuunu ndey mënoo leen ko ci man. Voilà, loolu kese la, parce que ay doomi xaj ngeen. Xaj moom xaj rek a mën a jëf. Xaj moom xaj rek a mën a jëf. Xaj moom xaj rek a mën a jëf.